SeneNews.com, votre site référence sur l'actualité du Sénégal. Tektal, l'application GPS en temps réel qui vous guide en langue africaine. L'agence multiservice sénégalaise AMS, la plateforme de mise en relation qui facilite votre quotidien, vous propose votre série du Ramadan Kër Serigne Bi.
Korite gi ñëw na de, te boobu ba léegi maa ngi lay dégloo, xaw ma dara.
Waaw, wala laa lay wax. Ah, korite gi kay ñëw na, yoruma. Ah, loolu kay amul leen luñ ci wax. Yàlla dogal na korite daan na am, ñu def lépp mu jalaandoo. Bii nag Yàlla dogal na ni dan ni xóot nan toog rek.
Nijaay, gis nga boo daan defit, xam nga loo may jox, lu ma togg ci kër gi, ñam bi ma war a def moom léppay doy, waaye lu ma sol sama yaram bii ak lu ma def sama bopp bi ak dàll yu ma sol, musoo ma koo jox.
Ah, dama ne yow lii nga desol da du mbuba.
Li ma sol bu dee yére moom laay korite.
Da ngay ñaani ndew na wala lan? Yow kay da ngay sol rek toog, lii kay mën naa korite.
Bu ma ñaanul ndéwénal, sëy du njaam. Bu ma la dee muñal ba at comme at ba at laa koy am, nga war ma koo mën a jox.
Bu dee buumu njaam googu nag da ngay bañ jàppe ko sa bopp, man bu ma ko jàppee te wenn naaw la nga war a am muy man. Ah, yéen daal jigéen ñi nii da ngeen di def. Bu dee koor gi ñëw na teru, du ngeen ci woor wenn bis. Bu korite gi ñëwee ngeen di embouteillage rek ak di buru xoloo naan korite.
Doguma ci bis de, bañ dalee woor ba nëga ni maa ngi woor, amul benn bis bu ma ci dog, waaye mi mis naa lii sa habitude la.
Waaw, xam naa laa bëgg nga xam ko. Man daal fi mu ne nii yoruma te bu ma tànkal ak di ma waxi korite. Ah ah ah.
Del def buñ ne nii rek nga ne dangay daanu rab, maa nga daanu yësi plastique yu beewal yi.
Waaw, na jeex, ah, bu ma ci xasee man.
Ñàgg ko gi gën rabax gi gën ñàg nangul.
Moom yëgu leen la xew ko.
Ñàg nangul, ñàg nangul, ñàg nangul, ñàg ko ko jox it mu jël kaay ñàg nangul.
Eh, man du ma ko nangu.
Rababa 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 gi sa gin sa gin gin ho.
Kër gi ci boppam moo bari ay dof, modèle bu nekk Waaye man fii laa dul toog, kër gi duma fi toog, damay dem sama yoon.
la. Li ma daanee.
Daala.
Xanaa li ma nekk yëgu leen ko.
Wuy ma.
Ah, yow sa tàntaa ngi nii day dem.
Kër gi moo bëri dof ci boppam, bëri ay modd ak jàllaabe yu yàqu yi. Xalaas.
Umpaañ yi ngay kaas
Daa booy dem nga jug dem rek bu fi jéem a
Dem laay def, xam nga ne fii duma fi toog.
Alal bu la jëlal sa ngol yami di ko lekkaat simi wisili simile simi wisil wele.
Waay. Mais yow kii dafa dof waaye dafa nite de.
Dama la kaay.
Yëgal loolu. Léegi nag gis ngeen kër gi sonnoon nañu.
Eh, wax ju bari yi laa bëggul laa la wax, dimbali ma ah.
Non, yëpp xam nañ tension bi yëpp. Yow da ngay folaate léegi.
Yow koy fon waaye.
Kii moo bon.
Da nga koy ralentir waaye def ko film.
Wax nga dëgg.
Tëndëndës.
Cas.
Tëndës tëndëndës.
Ku cas ku cas.
Tëndëndës.
Ku cas ku cas.
Tëndëndës tëndës tës tës.
Sëñ bi, yaa ngi fàttaliku lii.
Waaw, lii 500 000 yaa ko moom.
500 000.
Waaw, yaa ko moom.
Mosu koo téye de.
Yaa ko moom.
Ah, déet déet déet.
Ah, maa ko moom.
Beneen 500 yi joxal ma kële.
Man 100 francs rek. Man baax na, baax na.
Yow xam nga ñaata 100 francs ne fi? 10 100 francs ak juróom-ñaar a ngi fi.
Baax baax na, man dama koy xotti rek, man 100 francs rek baax na.
Waaye jëlal li, waay jël.
Waaye téye rek, après nga kii yow it.
Jël ay 100 francs yu bari la.
Ay waay.
Xaalis bee nekk nii.
Kon demul Mali.
Déedéet, xam nga sëñ bi lu tax ñu def loolu? Sëñ bi xam nañ sa jukko. Tey bu ñu jëloon xaalis bi, dañoo xalaat ñu ne bu ñu jëloon xaalis bi jox la ko ci saasi noonu, xam nañ sa xol, da ngay jël xaalis bi séddale ko ci koñ bi.
Waaw.
Séddale ko ci mbokk yi. Léegi ñun waa kër gi ñu toog.
Waaw.
Léegi nag ñoo tax ñu ne comme yow luñ la jox nga joxe ko, ñun nañ la dimbale jencal la ko ba nga xamante ni affaire bi jege si na rek, ñu defal la ko surprise.
Ay waay, fii kay surprendre la, man kay surprendre naa ko.
1 million yi nag 15 000 rek moo ci manqué. Te dañoo demoon def benn séminaire man ak ñooxit, affaire ñu doon waxtaanee naka la ñuy def foofu xaalis bi, affaire ci lañ trouvé mooy 15 000 fële séminaire bi la.
Ay waay, moo tax bi la àdduna. Lii da jawaab la. Waaw, barki dem fee laa toog, Yàlla dimbale ma forbot rek gént 1 million. Waaw, maa ngi def waaw, Yàlla wane ci kii wér ci dëgg Yàlla 1 million yii la ma doon wan. Gént gi sax moom mii feeñ na ci. Mooy keroog ba ma fekkee fee di ma yee.
Ah, mooy keroog bu nga tëddee fii.
Waaw.
Bu ma la fekkee keroog laa fekk ci la doxatoon.
Astafurlah.
Ah, la la non non non, dëgg la.
SeneNews.com, Tektal, AMS ñoo leen doon may seen série Kër Sëriñ bi.